Nga ko fii ci diggante bi nii, gis ngeen dambal yi génn noonu. Yàlla bu TikTok dagg live rek, subhanallah. Gis ngeen ko fii. Fii dafa soloon yëre kii, gisoo, yëre robu jigéen la sol. Mais ba mu solee yëre robu jigéen, gars yi ko capture. Gis ngeen xuuri si suuf, gis ngeen ko. Eh waay, TikTok bu ma daggee ma sonn de, saraf xoonal lii du gis nga ko. Léegi ñi xamul nag duñu kii, mais gars yi dañ ko capturer, gis nga ko. Ma ne ko ab daf dal xam ne génn na.
Kaliphone, dinañ bannir sa compte bi de.
Moom laay bañ ni de, Yàlla bu TikTok.
Moom sax bagage bi daa gudd te rëy.
Moom léegi góor la léegi, mais mu ngi sol ay yëre jigéen. Mais benn jour Yàlla da ko teg nattu, mu sol ay robe ak yooyu, kooy bi ne dang.
Kay day doomi xaraam nag su kay.
Mu ngi Paris fii. Léegi ay xale yu malien di ñëw di ko tëdde, ba ci ay Sénégalais sax dañ koy tëdde. Non, France fii. Sëñ Pape, fii France góor jigéen ñi da nga leen gis yaakaar ne jigéen la ci musiba
booy nekkee naxa naxa. Ngay soog a wàcc, soog a tukki.
Mën nga leen tëdde de.
Ñu bari dal nañ ci te dañ ne patt, ñu ngi ci laay bi di.
Wallahi dañ ñëw juutal fekk ay xuur la ñuy laal.
May ma wax la, New York, New York am na benn Sénégalais transsexuel boo xam ne bi ma nee jàkkaarloog moom, ñu ne ma kii góor la, gëw ma ko ba dafa mujj a yëkkati sub zipp bi wan ma marque bagage yi, ma soog ko gëm. Te ñi may waxal New York xam nañ ko, Ummi la tudd, Ummi. Waaye duma wax sant bi parce que sëram ku am tur la biir Sénégal, sëram ku am tur biir Sénégal, mais ñi nekk New York xam nañ ki may wax. Duy fréquenté nag sénégalais yi, waaye dafa rafeta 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 rafet, moo dàq jigéen ñi. Teint noir am bu génnee dañ koy seetaan jekk. Man ba ma ko gisee, ñu ne ma kii mooy frère diw, transsexuel la. Ma dem ba ci moom, ma ne ko yow yaay diw? Mu ne ma waa. Ma ne ko sa sœur ñoo daan ànd. Ma ne ko góor nga? Mu ne ma mbaaye xola. Ma ne ko mu yëkkati nii, ma gis yëfi marqué, ma soog a kii. Loolu xoole ñi naan l'américain, l'américain kooku bërki démb la ñëw kii jamonoy 2009, 2010, 2011 yooyu la ba tey mi nga fa New York. Te xoola lu ma leer ni am na sénégalais ak malien, xeet bu ne daraage nañ ko ba te duñ ci xam dara, parce que nit ñi ay dof lañ, naxa naxa lañ. Mais daal coow li, coow li du sukkay na, coow li, coow li du kenn, coow li, coow li xam nga kan la? Abbaari Gueye, Abbaari Sarr, Abbaari Massayer Njéeme. Doomu ajartu Faat Jaañ ji, surtout Marim Diop Maxtaar bi, Faatumata Diop, Mariyaay Ndoy Banday Ngoone Sanu, ki nga xam ne moo ñëw ci TikTok bii toogee fi place
Léegi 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 balaa ñëw foofu, baal ma tuuti léegi.
Acca, ñëwal.
May dafa am solo, xaaral. Non, malien bi dafa am malien boo xam ne moo nekk ni dañ ko introsé micro trottoir, mu ne moom laal na xale bu ku jigéen ki, mais après la ko gars yi saboté na ko yow ndeke góor nga laal. Si la commencé assumer nag naan yoonam nekk si. Xool ko fii, déglul.
Parce que mɔgɔw bɛ ka hali bi dɔw ye ne wele.
Oh là là, fii malien lay làq, am na fu muy làq français, xaaral.
I ka ko in ko bɛsi de don wa bɛsi tɛ? N ko bi n bɛ na n b'i ɲininka ni bɛsi de don, i ka bɔ k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna ko bɛsi de don.
Non, xaaral, am na fu muy làqee français.
Parce que là.
Xaaral, am na fu muy làqee français.
Commence à prendre le bateau jusqu'à Djibouti. Alors, pour ceux qui savent pas, c'est.
Xoola, xoola sukkay naa fii.
Arrête de faire ces fermes.
Kii mooy malien bi, xoola malien bee nekk nii, fu mu ne nii dafay nekk di ko doxaan, xoola.
Arrête de faire ces fermes.
Si attends, am na vidéo fu waa ji di waxee di expliquer. Attends, est-ce que du moo nekk nii? Non, du moom, xaaral, am na vidéo bu muy expliquer kay, dëkk bi yëpp a ngi koy coow fu mu toll nii. Su kay na moom wéru moom, gis nga ko. Non, moo tax sunu borom yal na Yàlla dolli sutura. Xaaral, xoola waajee ngi nii, xoola. Non, fu mu ne nii góor la de. Léegi kii waa ji mu ngi yaakaar ab jigéen la jàpp di.
Un bisou, un bisou. Oh.
Gars yi ñu bëri xamuñu ne kii waajee ngi ni, déglu.
Soukaina dans une chambre.
Moo nekk nii, waajee nekk nii, waa ji la Malien yi mer di ko naan lu la dugal si lii. Déglu, moo nekk nii, dégg nga, nee na laal na gars yi.
Fait quoi?
Mba juke fa bɛ boci.
Wallahi.
Je vais la baiser fou, il va péter même, il va
Tu es de quelle origine?
Je suis malien, Je suis nationalité malien.
Tu es malien. Si tu trouves Soukaina, tu vois là.
Je vais la baiser. Mon frère, je vais la faire quatre pattes.
Attends, tu es sérieux?
Cher, je te jure devant bon Dieu.
Tu es sérieux?
Ouais. C'est moi, je l'ai dit, malien.
Tu aimes les femmes ou tu aimes les hommes?
J'aime les hommes.
Tu aimes les femmes ou tu aimes les hommes?
J'aime les hommes.
Et pourquoi tu aimes les hommes, tu n'aimes pas les femmes?
Parce que les hommes, ils sont beaux. En fait, ils sont un seul parole, quoi. T'as capté? Ils te trahissent pas. En plus, quand tu commences pour faire un mougou avec eux, là.
Tu préfères les hommes?
Les hommes. Je préfère les hommes.
Maintenant, quel est ton style d'homme, en fait?
C'est Soukaina. Parce que tu vois comment il est physiquement, frère.
Ton style de homme, c'est Soukaina.
C'est Soukaina.
Et toi et Soukaina dans une chambre, vous allez faire quoi?
Léegi Malien yi nag ñëpp ñu ngi jooy. Waa ji ñu ne ko yow góor nga bëgg wala jigéen? Mu ne man góor laa bëgg. Non.
Wallahi.
Je veux la. Ma copine, frère.
Déglu.
Tu veux que je te montre là?
Déglu.
Ma copine, frère. Tu veux que je te montre là?
Vous avez fait combien?
On a beaucoup
Kali, bàyyi kii ñu continuer ci maam.
Xaaral ma pare fii.
Malien, tu es fier d'être malien?
Je suis fier de Malien.
Comment ça, c'est ta copine?
Je te jure, c'est ma copine. Je l'ai déjà. Je l'ai déjà même pas 2 semaines, frère.
Malien de dara safu leen. Ñoom ñett yee.
T'as déjà Mougou à Soukaina.
J'ai des ambé, j'ai des amougou, frère.
Il y a des gens qui disent que non, c'est un homme, hein.
C'est un homme, mais moi j'ai des amougou là. C'est bon, c'est pas un homme, c'est bien, mon frère.
Mugu sax waaru na.
Et toi, tu Mougou, il est Wibi, c'est pas les.
Woubi, Woubi, c'est le magnifique. C'est mon préféré, Woubi. J'aime pas les femmes maintenant, c'est fini, femmes.
Cey Yàlla.
Mais attends, tu es sérieux? Tu es de quelle origine?
Je suis nationalité malien.
Hey.
Kayi, Bafoulabé.
Attends. Est-ce que tu connais bien Soukaina?
C'est ma copine, frère. Tu veux que je te montre là?
Vous avez fait combien?
On a beaucoup même la semaine dernière là. 2 semaines, deux semaines.
Doy na bàyyi.
Vous avez fait combien de temps ensemble?
Ben, ça fait même pas un mois.
Ça veut dire que vous êtes en couple?
Bien sûr, on est en couple. J'ai la mougou même. Je vais te montrer vidéo. On a la mougou.
Mais attends.
Ma copine, frère. Tu veux que je te montre là?
Vous avez fait combien?
On a beaucoup même la semaine dernière là. 2 semaines, 2 semaines.
Malien, tu es fier d'être malien?
Je suis fier de Malien.
Tey léegi nag Malien yi lii la ñu gis nag, ñu ngi rey seen bopp.
Di xaru, di rey seen bopp.
Waaw, seen mbokk malien moo ñëw jàkkaarloog écran bi naan moom góor lay wër, wërul jigéen. Xam nga ne li sénégalais c'est rare, sénégalais ñeme na, mais la plupart ñemewuñ lii.
Dañ koy Lekk de.
Toog naan man góor laay wër. Waaw, sénégalais la plupart, mais malien yi Yii ñoom bu ñu koy def mën nañ ko def si sutura.
Sénégalais dañ koo xay.
Waaw, donc mu ngi noonu. Léegi ma bàyyi la nga eggale si kii, après ñëw kaa Nabou Leye bi, après ñëw si problème Amérique yeeg yooyu ah.
Pro kii bi li ñuy wax mooy ñun tabarfakàlla macha Allah, Mame Matar Gueye rek wax ci moom sax daf ñuy perdre loo temps, parce que Mame Matar su amul woon lii la ko Cheikh Ahmed Cissé waxoon, Thione Ballago Seck avant na lay waali Thione Seck daf ko ne sama doom day sëgëm liñ koy jiin.
Léegi dooguma la Mame Matar Gueye bind na communiqué.
Bu dee nekku ci.
Waaw, nee na chapeau à la brigade de recherche de Faidherbe.
Complot lay woote.
Non, nee na kontaan na si waa brigade de recherche bu Faidherbe. Dëkk bi amul kumba am ndey, kumba amul ndey. Comme jàpp nañ ay doomu jàmbur, doomam bu defee nañ jàpp. Loolu la nekk di bind. Nee na dam leen di liiral communiqué Mame Matar Gueye bi, moom yi duwul, mais nee na chapeau à la brigade de recherche de Faidherbe. Pas de kumba am ndey et de kumba amul ndey.
Waay. Lum ci mënati.
Nee na Jamra félicite les autorités judiciaires et les brigades de recherche de la gendarmerie pour cette importante prise pour le démantèlement définitif de tous les réseaux de narcotrafiquants et de lobby LGBT. Jamra souhaite vivement que la procédure judiciaire aille jusqu'au bout du terme. La loi kii nii kana nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Le combat continue. Ah, loolu rek la mën a wax di wax dëgg fa Yàlla. Donc Mame Matar Gueye, Jamra nee na mu ngi rafetlu gendarmerie teg bi ñu teg loxo doomam. Nee na mu ngi ciy kontaan te mu ngi leen di applaudir. Nee na amul arrière, képp kuy lobby góor jigéen ak lesbienne ak dorog ak yépp, kuñ ci xam rek nañ jàpp. Donc nag père Mame Matar Gueye, Jamra Lu ñu naan wàcc daanoo si gën a gaaw, daanu na, ñëwal.
Kaliphone, Mame Matar Gueye su génnoon wax leneen, ma def taatu neen. Xam nga bërki démb génn naa taal sama live naan maay yaayu ubbi yeeg maay ubbi bu mag bi, dëkk bépp yëngu, ku ne di ma woo, ku ne di bakk, téléphone baa ngi xar, ku ne naan ma mbaaye li nga wax noo ko mënee wax, man leen maa tay. Waaye Mame Matar Gueye bu génnaatoon wax leneen, ma def taatu neen na ko Aadamoo defoon fii ci Dubaay futteeku. Lenn rek laa xam ne moom kon bu boobaa naari buñ ma téyee fii ku may génne du yomb, ndax bu ma fi defee taatu neen looloy problème bi. Waaye dinaa ko sacrifier, def taatu neen, futteeku, ne leen xool leen samay xuur. Mame Matar Gueye dafa am lenn lu mu mën a wax lu dul nangu. Fii Mame Matar Gueye sañ naa génn ne dañ koy complot. Mame Matar Gueye, complot bi da nga koo teel a siif ba sa doom demee ca cingees ya, ba sa doom ja demee ca ñoom cingees, dangaa teel a siif, da nga waroon denc ba tey nga mën a ne complot. Yow li ma wax sànq ne la keroog ba nga jiinee doomu Thione Seck ji, ndeyam baax baayam baax, Lati Jóob Dégén Mbaay, nga jiin ko góor jigéen. Thione Seck ne la ñun day ay waajur lañu, ñun day ay njaboot lañu, te ku jur xam nga sa doom. Sama doom nag bu dee li ñu koy jiin nekkul ci mi ngi ci moom, yal na ko Yàlla feeñal. Waaye su dee nekkul ci moom, ñi ko koy jiin, yal na ko Yàlla feeñal ci seen njaboot. Looloo dal ci sa kaw. Waali day Lati Jóob Dégén Mbaay, Joor may sa Dégén Mbaay, daagu daagu Dégén Mbaay, Kurafaali Dégén Mbaay, Mariasin may sa biige, bañ ko dalee waxal wax ju bon ji ba tey nit doxul ba tekk ci bëtam mbaa ñu fekk ko ci. Waaye yow sa doom ji lañ ci fekk nii, bii du benn, bii du ñaar. Yow sa doom Fatou Bintou Gueye, Mame Matar, dangaa toog bëgg a toogee justice su Yàlla suñu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala. Te gis nga Yàlla digganteem ak jaamam ñi, bu yonante yi sax Yàlla boolewu leen ci jaamam ñi pour ñu koy atteel. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën gi mbindéef, ba mu jógee nar a atte, Yàlla da ko ne santuma la atte, jottali laa la sant, jottalil. Kii baax ak kii bon ak kii dugg safara ak kii dugg àjjana ci sama loxo la ne. Mu teel koo xam reculer. Yàlla rek kay atte. Yow nag doo yonant, doo xut bu samaan, doo Baay Ñas, doo Cheikh Ahmadou Bamba, doo Limaamu Laay, doo Maodo Malick, doo Cheikh Tidiane Serif, doo Buukunta, doo Njaasaan, doo Benoît XVI, doo Pape Jean Paul II, doo Pape Jean Paul VI, doo kermesse ba ca cathédrale. Benn màggetum ubbi nga rek bu màgget xeesal ba xëm, ku la xool xam ne yàgg ngaa xeesal. Moo tax man ma teel a bàyyi xeesal bi, ndax damay bañ màgget sama kanam gi mel ni sa kanam gi. Moo tax léegi karité lay diwoo, maa ngi ñuul kukk, ndax ku xool sa kanam gi xam ne màggetum xeesalkat bu góor bu màggetee nii lay mel. Yow Mame Matar Gueye nga toog biir Sénégal ne noonu dangaa jóg pour woote justice biir Sénégal te kenn santu la ko. Jàngoo, jongoo, doo procureur, jàngoo justice, demoo école. Yow ba ñu daan dem école, nit ñi di jàng, ñoom Latif Gueye di jàng ak waa kër Marème Diop Makhtar, ñoom Ablaye Diop Makhtar daan jàng, surtout Marème Diop Makhtar yu foor yi nga xam ne Marème Diop Makhtar sët bu mu am rek borom diplôme nga. Marème Diop Makhtar sët bu mu am rek garmi nga. Marème Diop Makhtar doom ju mu jur rek garmi nga. Marème Diop Makhtar doom ju mu jur rek notable nga. Fatoumata Diop, Mariaye Ndoye, Bandoy Ngone Sanu, Numbe Cissé Kati, Mbaye Cissé Kati, ana yaayu Kumba Njaay. Yow dong yaa nekkoon ci surtout Marème Diop Makhtar yi nga xam ne sa nawle bu ñuy jàng yaa ngi doon wër ndëpp yi di fecc guranta gundata guranta gundata guranta gundata guranta ak di yaaba composé. Lii nga nekkee woon Sénégal ba màgget war a yor kurus naan astaghfirullah, astaghfirullah, rabbi ixfirli, rabbi ixfirli, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Yàlla di la jéggal say bàkkaar. Nga ne noonu màgget muy fo, jàngul fo da koy tari, nga ni da ngay tari li nga jàng. Tey lii nga doon tari nag Yàlla du ko feeñal ci yoon. Yow Mame Matar Gueye, ku la jàpp ci góor jigéen jàpp góor jigéen bu ñaaw.
Te góor jigéen yi dañuy rafet sax tuuti, am tuuti charme. Waaye yow, ku la jàppoon ci góor jigéen, jàpp góor jigéen bu ñaaw. Yàlla ne du ko ñuux ci yow, dem ñuux ko ci sa doom bu jigéen bi. Te boo amoon doom bu góor it, nii nga koy defee ci sa doomu jàmbur yi, nii nga koy defee ci njabootu jàmbur yi, nii nga koy defee ci doomu jàmbur yi nga xam ne dañoo am ndey am baay. Boo amoon doom bu góor it, Yàlla sa doom bu góor la koy teg. Waaye ndokk bi nga amulee doom bu góor, Yàlla teg ko sa doom bu jigéen pour la ne santu la xeex bi. Yàlla àndul ak yow. Yàlla ku muy xeexal. Li ma lay wax mooy Yàlla ñëw na ci sa kaw. Bërki démb ba poussière bu wuree, pënd ba wuri, 3 heures Sénégal mel ni ku nekk ci 4 heures du matin. Yàllaa dimbali Sénégalais yi ñu fàttaliku ne àjjuma la àdduna di tukki. Moo tax Sénégalais yi sax tiituñu. Waaye dama ne bu du woon loolu, kon dañuy foog ne àddunay tukki, ndax booba Yàllaa doon wàcc lu rëy biir Sénégal. La Yàlla doon wàcc nag, séddu nga ci yow Mame Matar Gueye, da nga cee séddu, ndax tabaar fa kàlla, macha Allah, yaa fi taxaw barki démboo njaay ne da ngay gat sa gat saak Ousmane Sonko, ndax Sonko dalaa analyser ba xam ne danga lakkale, benn màgget bu lakkale nga, yaaba nga ba mënatoo yaaba, baara mbay nga ba mënatoo baara mbay, ndëpp yi boo daanoo buñ la sottee meew ak soow rab bi gedd la, soo puudaroo puudar ba du toog ndax sa kanam gi xeesal bi xamal na ko, soo tegee ay xef, xef yi day wadd, du mel ni xefu maam waalo yi, soo tegee ay we, we yi day daanu, soo crayon woo du mel ni crayon Fuuta Tampi bi, soo rosa wooye rosa bi du mel ni rosa mama vulgaire ba mu rosa wee woon na numéro téléphone bi. Yooyu yëpp nga xam ne mënatoo ko, nga ne xaaral nga ñëw lëjal Sénégalais yi, xaaral nga ñëw lëjal doomi Sénégalais yi, xaaral nga ñëw fitnaal doomi Sénégalais yi. Nga justice ngay xeex, justice boo xam ne yow Sénégal mi ngi am problème, Sénégal ñi ngi xiif, Sénégal ñi ngi mar. Ñaata doomi sénégalais ñooy dugg ci gaal yi di dee? Ñaata doomi sénégalais la ñuy fital ñuy dee? Ñaata doomi sénégalais la ñuy rey? Yow deewu Aziz Dabala bii lu ko gën a rëy ci àddina? Mame Matar Gueye dañ la cee dégg, loolu lu ko gën a doy justice? Ñaari doomu jàmbur ñu jamat leen bi ñuy bëgg a dee, lu ko gën a doon crime? Mame Matar Gueye nga ni jodd ni sow mu ñu wayal, ne patt toog di xaar yee yaay ñu ne jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, di xaar yee yaay ñu ne jàpp nañ Djiby Dramé, di xaar yee yaay ñu ne jàpp nañ Ndiaga Seck. Nga mën a tas say sër poqoleeru jaagar jaagar ñu tëggal la gumbe leen gumbe fi xew dañuy soog a door. Mame Matar Gueye yaa waral gumbe seytaane, gumbe leen gumbe fi xew, nga mën a tas say sër di riiju. Li ma la ne yow, tànk Sénégal amul gay parade kontaan, waaye gay parade Sénégal doo ko fekkee. Yow li nga bëgg Sénégal mooy organiser gay parade, góor jigéen ñi nekk ci sa ginnaaw, ñoom Ouzin Keita sol robe, ñoom Zal yi di tas say sër, ñu lay ndaw raab naan la aye ndaw rabin lebu yee ko moom sebu Samba ak Alassano meeru lebu boobu tim la naan ma yaxara biram ndooy ma ñaaw njaay biram ndooy am na ñeemi ñee xuba njéemi njéemi njaay mona ma ngay njoogi mamma samba ndey njoogi njoogi mu mag ak njoogi mu ndaw njoogi biram Alassane mamma samba njoogi njaage jee mooy meer boobu di bàkk lebu yi mu tiim la. Nee naa la doo ko am, ndax yow Sénégalais fu ñu toll ci góor jigéen yaa leen ko xamal. Ana sama ndox mi, may ma ma naan tii bi. Yéen Sénégalais yi seetaan, su ngeen dul ay naafiq, xam naa ni man sama dara safu leen, loolu moom nangu naa ko. Xam naa ni bëggu leen ma, su ma waxee dëgg ngeen ni du dëgg.
Su ma defee lu baax, ngeen ne baaxul. Ma mën a wut benn vérité ci yéen, waaye tey nag dama bëgg ngeen may ma vérité gi. Yéen Sénégalais, bu ngeen xamee mbiru góor jigéen, kan moo leen ko xamal? Dama ne yéen Sénégalais tey, bu ngeen xamee drapeau góor jigéen, juróom-ñaari couleur yi, ku leen ko xamal? Acaawele. Yéen Sénégalais, bu ngeen xamee LGBT lu muy signifier, leen ko xamal? Moom Acaawele. Man LGBT sax, man mii xaw ma ko. Man Mame Matar Gueye, barke alxuraanu karim, ci Mame Matar Gueye laa xamee man LGBT lu muy signifier. Topp la nga topp góor jigéen ñi. Xam nga ñaata association góor jigéen am Sénégal? Mame Matar Gueye, xamoo fu ñuy defee don biir Sénégal. Mame Matar Gueye, xamoo fu ñuy séddalee ceeb. Mame Matar Gueye, xamoo fu ñuy joxee sang. Mame Matar Gueye, xamoo fu ñuy defaree ay kii nu mu tudd social. Mame Matar Gueye, lijjantiwoo fu ñuy fajoo. Mame Matar Gueye, lijjantiwoo fu ñuy wutee liggéey. Yow daal, li ngay lijjanti suba ba ngoon mooy fan la bureau góor jigéen ñi ne. Boo jógee naan ñu Jamil Bangira, naan ñu Jaaju Juuf, naan ñu nangam. Yow daal, affaire góor jigéen dong moo la intéressé. Te boo ci demee ba am ci lu la leer na, da ngay toog télé yu wër la, li ngay bëgg caméra, ngay lim góor jigéen yi, di ko xamal Sénégalais yi, di xamal ne Sénégalais yi góor ak góor dañuy tëdd. Parce que gis nga, Sénégalais yi xamuñu woon góor jigéen. Xam nga Sénégalais yi lu ñu xam ci góor jigéen, comme sama genre yi, mooy góor guy def yëfi jigéen, di manière, di fecc ak di sol yére jigéen, comme man mii niñ ma koy waxee. Xam nga man kenn musumaa xamal góor jigéen, musuñu maa bett góor, musuñu maa fekk góor di ma tëddee, musuñoo toog ba nit taxaw ne maag Pambaay ñoo doon tëddee, te musumaa taxaw ne leen man sama fara ngi nii. Te àddina juróom-ñaar Sénégalais, seen xel mu ñaaw ak seen xel mu salte, musuñu xalaat ne ñaari góor dañuy tëddante. E yéen Sénégalais yi nekk fii di seetaan, musu leen xalaat ne ñaari góor dañuy tëddante. Yéen bu ngeen gisee góor jigéen, da ngeen naan góor jigéen mooy kuy sol yëre jigéen ak ñiy dem ci xew yi di taxaw di taasu ak di fecc ak yooyu. Loolu ngeen di jiin góor jigéen, mais musu leen xam ne góor ak góor dañuy tëddante. Mame Matar Gueye moo ñëw woon Sénégalais yi ne ñaari góor dañuy tëddante. Doyatul nag ba ngeen tax nag ñu indil leen carte gi nag, tojal leen ko, ne leen ubbi mooy góor jigéen, yoos mooy far yi. Su ko defee nag Sénégalais yi nag góor jigéen di gën a développé. Mame Matar Gueye, tey kaawu góor jigéen fu mu toll biir Sénégal, yow mi yaa ko fa tollale. Yow yaa defal Sénégalais yi, yaa defal góor jigéen yi la grand promotion. Yow la grand promotion bi nga naan Wally Seck lobby yee koy fay, ay ñii lobby yee leen di fay. Yow yaa defal lobby yi promotion boo xam ne xaw ma dañ la fay, xaw ma fayuñu la, waaye yow sa mission jàll na, parce que yaa siwal góor jigéen yi ba Sénégalais yi miin góor jigéen. Ba léegi Sénégalais yi góor jigéen sax intéressé tu leen. Ni góor jigéen rëyee woon ci Sénégalais yi, nit boo tuddaan góor jigéen, ni mu rëyee woon, ni mu garaawee woon, Sénégalais yi dañoo dem ba góor jigéen dafa banal ci ñoom, parce que yaa leen ko miinal, tàmmal leen ko, xamal leen ko ba mu nekk lu naturel ci ñoom. Moo tax ñëpp bokk ci. Barki dem bi ñuy jàpp, jàpp nañ jàngatkatu xasida yi, jàpp nañ journaliste yi, jàpp nañ mécanicien yi, jàpp nañu soudeur yi, jàpp nañu foo tibb rek, jàpp nañ fa góor jigéen. Te bu njëkkoon góor jigéen daan ñu leen jàppee nii ñu leen jàppee mu bari, parce que yaa leen jàngal góor jigéen. Te Sénégal nag, comme ni ma la koy wax, c'est un pays perversé. Affaire sexe daf ñu ko bëgg. Dëkk boo xam ne waxtaanu taat la ñuy waxtaan, dëkk boo xam ne jaaykat yiy jaay ci réseaux sociaux yi dañuy jaay luy rëyal taat ak luy rëyal sullu, yooyu la ñuy jaay. Lii day yokk sullu, lii day yokku taat. Duñ la jaay luy yokku xel, duñ la jaay luy yokku xam-xam.
Évoluer, jéemuñoo am dara loo xam ne dañ ciy dépenser seen xaalis lu dul sexe ak taat. Buñ la nee bulet bii boo ko dugalee sa taat wi, sa jëkkër gën laa noom, nga jënd 10 bulet. Buñ la nee kaani gii boo ko dëbbee nokkos ko ci sa taat wi, nga def ko ci. Góor ñi, buñ la nee lii boo ko dëbbee sa bagage yi nekk 50 centimètres, nga dem jëndi ko. Dëkk boo xam ne pervers sexuel lañ, nga taxaw ne leen yéen góor ñi, bu ngeen gisul jigéen, ñaari góor mën nañoo tëddante. Góor ñi dañuy tëddante, moo tax léegi jigéen ñi kenn jaratul lépp grâce à toi, Mame Matar Gueye. Nga ni da ngay jug di xeexal Yàlla, fekk yow yaa ngi def li Yàlla gën a bañ, parce que yaa ngi promouvoir góor jigéen muy gën a bari. Looloo tax Yàlla jël coowu góor jigéen gi këpp ko ci sa kaw tey. Yàlla jël coowu góor jigéen gi këpp ko ci sa doom bi ci diggu penc mi. Te Yàlla mënoon naa xaar ba ñoom Njaga Sekk jeex, mënoon naa xaar ba ñoom Pape Cheikh Diallo jeex, waaye ci diggu xew mi fi mu safee, yow dangaa toog ba ñu ngénte, tudd ilimaani wat, géwéli bongo, ñu séddale laaxi, séddale ceepi, ndayale yi ñëw, géwéli way, lawbe yi lëmbal, ñëpp lëmbal, ba desul lu dul yebbi. Ñu yebbil première njëkke, yebbil goro, yebbil deuxième njëkke, yebbil groupe njëkke, yebbil bàjjen yeeg ñëpp. Jékki-jékki nag taxaw ne njaag nangul. Ñu ne kuy njaag, nga foog ne Ousmane Sonko la ñuy yebbil, ndakate yow yaay jël njaag borom liste bi. Lee taxoon aadamoo ne la jox ma liste bi nga bañ. Dama ne la lee taxoon aadamoo ne la Mame Matar jox ma liste bi nga bañ. Yor nga liste ak ni nga mënee wax, ak ni sa làmmiñ bi rëy yi, ak ni nga safee làmmiñ, ak ni nga capable. Yow Mame Matar Gueye, nga yor liste góor jigéen, taxaw sa gëm yoroo liste, da ngay taxaw di wax, di tuumaal nit ñi góor jigéen. Tey nga yor liste góor jigéen bu def 650 personnes, nga mën a taxaw tey joxe liste bi, lim ko. Booba ba tey ñu naan la joxe liste bi, nga naan procureur laay seetaki, ministre laay seetaki, sama sécurité ak sama nangam. Ah, ba ngay taxaw di tuumaal ñoom Mia Guissé, di tuumaal ñoom Rangu, di tuumaal ñoom Waly Seck, di tuumaal ñooñu, est-ce que sóoraale nga woon Mia Guissé? Est-ce que sóoraale nga woon procureur? Mais sóoraale woo woon ñooñu yépp, parce que li ma la wax ci diggu Dubaay gii, nee naa la fii laa la ko waxee ci diggu Dubaay gii. Li tax wax ji neex, maa ngi ci hôtel bi ma la ko waxee woon. Fii hôtel bii laa la ko waxee woon. Man la liste boobu bu génnee, Géy moo ciy ëpp, Jaañ, Jóob. Géy mooy ñu jur sa famille papa Géy, Jaañ mooy ñu jur sa famille yaay, Jóob mooy ñu jur sa famille maam. Ñoo ciy ëpp. Te tey defe naa ba liste ba génnee, sa dooma ci génn, muy Faatu Bintu Géy, ñu naan ko ci ngës Géy. Waaw waaw. Kon what goes around comes around. Loolu la Américain naan what goes around comes around. Le karma existe. Nee naa la Yàlla moo bind jaamam ñi, bàyyi leen fi, bind góor jigéen ñi teg leen fi, bind lesbienne yi teg leen fi, bind caga ji teg leen fi, bind sàcc yi teg leen fi, bind reykati nit yi teg leen fi, bind ñëpp teg leen fi. Ku ciy def yëfi góor jigéen ak yëfi caga, Yàllaa ngi la tiim, am kattan goo xam ne mën na digal suuf si mu wann la, wala mu yónni ay malaaka yoo xam ne ay leer lañu, dañuy ñëw dugg ci sa biir néeg fa nga koy defee, ñu toroxal la, rey la nga dee. Yàlla moomu toog di seetaan ay jaamam, di leen yërëm, wala mu leen di jéggal, wala mu leen di xaar ba ëllëg yombal xiyaam. Yow nga taxaw ne yaay taxaw palaasu Yàlla. Looloo tax Yàlla ne la kaay, nattu bi ma teg ñii, kaay ma teg la ko, teg ko sa njaboot. Donc tey su seytaane yi naan coow li du Mame Matar Gueye, coow li doomam la, hee, xanaa yaayi Pape Cheikh Diallo du nit. Mame Matar Gueye, dama ne yéen Sénégalais yi toog naan coow li bu leen tudd Mame Matar Gueye, doomam moo bon. Ak man daal, xam nga Sénégal yéen, li tax may jox may du ma jubóog yéen, da ngeen naafiq. Ñu ci bari, du ñëpp. Yéen bërki démb ñu ngi jàpp ñoom Pape Cheikh Diallo, jàpp ñoom Djiby Dramé, jàpp ñoom Aas. Tey ba ñu toogee ne ñooñu ay góor jigéen leen, yéen Sénégalais yëpp taxaw saaga leen i ndey, yekk leen lu mel ni talaatay ndeer. Su ma toogee fii naan leen yëfi nattu la, da ngeen ne du nattu, choix la, dañoo bon. Ma taxaw ne leen Yàlla mooy nattuwaate, ñii Yàllaa leen nattu, ngeen taxaw ne choix la, dañoo bon, nañ téegal seeni maam. Traoré kontaan naa, Pape Cheikh numéro 2 kontaan naa ci fleur yi. Ma taxaw naan leen Yàllaay nattuwaate, yéen ñi Yàlla nattuwul nekku leen ay góor jigéen, sant leen Yàlla, te ñu nekk góor jigéen ñaanal leen Yàlla ñu génn ci. Ngeen ne ma choix la, saaga leen ndey ba ñu tooy.
Tey ñu jàpp doomu Mame Matar Gueye, ngeen ne bu kenn saaga Mame Matar Gueye, bu kenn wax Mame Matar Gueye lu ñaaw, parce que doomam bi Yàllaa ko nattu. Ee waay Samba, ee waay, sëkkata mëkkata rëkkata bëkkata dëkkin tës, ama tëkkata mëkkata rëggata dëkkata dëkkin tës. Ah, Mame Matar Gueye daal doomam mooy kumba am ndey. Pape Cheikh Diallo doomam amul ndey. Djiby Dramé amul ndey, amul baay. Xale bu jigéen bii nekk série bété bété te ñu jàppoon ko bërki démb muy doroge doroge muy doroge, xaw ma nu mu tuddati, te ñu ne lesbienne la, ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi ba takkal ko bracelet. Xanaa kooku amul ndey? Te yéen Sénégalais yépp a taxaw saaga ko ndey, taf ko, yàq ko ba mel ni dinjeeru xew di ko yaar yaare. Xanaa kooku amul ndey, amul baay? Doomu Mame Matar Gueye ñu jàpp ko, ngeen ne nattu la, Yàllaa nattu doom ji, Yàllaa ko tef teg ko nattu. Kon bu leen acharné wu ci Mame Matar Gueye. Dama ne la man Pape Mbaye pëngi pëngi jeegu ñay bii nga xam ne daw ma saala yaay ndeer, bu ma doon daw saala yaay ndeer du ma duggati ci TikTok bii di ràccu. Lenn ngeen ma mënal taf ma di ma saaga góor jigéen bi di mayee délicace, ngeen wax ko ba mel ba seen xol yi dagg, wala ngeen taf sama yaay ak samay papa ak samay mbokk ak samay waajur. Miin naa loolu. Da ngeen may taf saaga ma waxati ba dagg, waaye kenn mënu maa teree noppi. Yéen xamoon ngeen ni Mame Matar Gueye buñ ko sàjjalee maay jël première ndey, lekku ndey maa koy jël. Waaw waaw, ndax Mame Matar Gueye tudde na ma Kumba Mbaay, Mame Matar Gueye tudde na ma Jaynaba Mbaay, Mame Matar Gueye tudde na ma Ngóone Mbaay. Bu mu demee ba turu jigéen ñépp safatu ko, traversé bi la may tudde, traversé ba ca Amérique. Buñ ko nee ban traversé, mu ne mooy ki xeesal ba mel ni puune def tentre ba. Mame Matar Gueye tax ma bàyyi tentre la jël ma wit topp ma, mbokkam yépp ñee nañ ko bàyyil Pam Mbaay, bàyyil Pam Mbaay, bàyyil Pam Mbaay, bàyyil Pam Mbaay. Sama góor jigéen googu nag nga doon wuññi, Yàlla wuññi na ko ci sa doom. Du ma ne du ma wuññeeku de, du ma ne man tamit du ma weeru, ndax kuy def lu bon lu ne Yàlla mën na laa dimbali, suturaal la, jéggal la, waaye Yàlla mën naa xëy tamit weer la. Maa ngi ñaan Yàlla sàng ma sutura, sàng ko bépp doomu aadama. Waaye yow Mame Matar, yaa ma njëkk a weeru, sa doom moo lay weer nañ. Man day sama góor jigéen xawee koogul. Yow nag sa góor jigéenu doom bu jigéen moo xaweeku ci diggu penc mi, boole koog mu ñambaan yàmbaawam, te buy tox yàmbaa du tànn grain yi, du tànn dugub yàmbaa, te dañ daan tànn grain yi di tànn dugub bi. Ñun bu ñu xiifaan dugub bi dañ koy dajale di ko wal di ko def ay fonde, buñ ko joxee suñu maam ak suñu tante yi ñu naan ko ñoom ñëpp màndi. Ñu ne leen fonde bee leen nelawloo, ndakate grain yàmbaa yi doon tuuru la, moom la ñu walaale dugub bi. Yow nag sam doom ji Fatou bi gërëgëk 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 gërëgëk, Fatou Bintou koy capable, moo tax mu wow, moo tax mu wow. Boole koog nag jël cocaïne bi muy dorog bu fort bi. Laa ilaha illallah. Ay man teema yuuxu sàngone biram jigéen. Laay xaaral ma tëgg sama gémmiñ gi. Séeréer yi bu ñu jaaxlee dañuy tëgg seen gémmiñ gi. Ay laay lay la laa, way yeegam yoo, way yeegam yoo, way yeegam yoo, way yeegam yoo. Gay njooro sa doom lesbienne, yàmbaa, xooxu yàmbaa yi, loolu yépp bu ci nekk kaawam la. Yow sa doom yaay yey nga bind nga ne justice soit fait. Yow lan ngay miimalate sa doom gi? Yow boo xefee yow baay bi sax dañ lay jàpp si. Dama ne la boo xefee yow baay bi dañ lay jàpp si. Bu yeboo nga dajale sa sëru njiit laay yi, bu yeboo nga dajale sa beeco yi, bu yeboo nga dajale sa zipon yi, bu yeboo nga dajale sa këlmata mbax yi, mooy bijoutier yooyu meer yi di sol, ak sa beeco yi ak sa zipon yi ak sa kaala yu màgget Dajale ko te xam ne anytime mën ngaa toppi sa doom ji, ndax inculpation bi ñu jin sa doom jee bari. Sa doom yàmbaa ji dañ ko ciy tëj, xooxu yàmbaa yi nga xam ne tànn ko, te yàmbaa boo koy tëj da nga koy tànn, dañ ko ciy tëj, te loolu minimum 5 ans la. Grain yàmbaa yi mel ni dugub dañ ko ciy tëj. Boole yàmbaa ak pëndëx bu weex bi dañ ko ciy tëj. Pëndëx bu weex bi, muuc gi ko sa doom ji di mëq te da ko war a dugal ci bakken yi, dañ ko ciy tëj. Laa ilaaha illallah. Abbaari Gay, abbaari Sarr, abbaari Konko Njéeme. Lii bukki unku maa ngi man nag Sonko ku nga Sonko ku ko songu sànku boobu maa ngi koy soog a gëm ci yow. Xam nga bërki démb Macky Sall daa wàcc ci dëkk bi, ma ne ndakate nag Macky mooy ku ko songu sànku. Ma ni Macky Sall nag mooy laalaake, ndax teeru bu rëy bii mu am diggu Sénégal, dugg fi ba génn te bal tàkkul, coow dikkul, Sénégal yëpp génn ba pare, paa yi ñoo génn ak mag ñi, mature personne yi. Ma ne nag Macky Sall nag am na lu mu àndal, waaye nag tey jii dama naan Sonko am na lu mu àndal, ndax yaa joxoon rendez-vous Sénégalais yëpp ne leen jàpp nañu Njaga Sekk, bu Tabaski ji paasee dëkk bi day yëngu, kilifa gi daanu. Ndakate yow wee, yow woo, yow wërëroo, yow wararaa, yow wër a cocoo, yow wër a gëba sëbee, sa doom jeey daanu. Laa ilaha illallah. Dëbb nga dëkk bi ba mel ni sungu fa suula, riit nga dëkk bi ba mel ni bëgg a jóg suul. Faatu Bintu Géy ci ngës. Ah, yow tamit dootoo ko defati nag Géy Kaliphone Dubaay a ngi noddu fajar.
Non, man Léegi li ma si bëggoon wax rek, ngeen baal ma nag, maa ngi yee gerte, ñëw leen ñu lekk gerte kemb.
Si fal ma ñëw.
Sama xarit la. Li ma si bëgg doole mooy tubaab am na lu mu wax, mooy charité bien ordonnée commence par soi-même. Bu ma juumul, charité bien ordonnée commence par soi-même. Balaa ngay digle càngaay dafay fekk nga sangu ba set wicc. Nit ki lijjanti woo sa kër, mënoo lijjanti Sénégal. Nit ki mënoo lijjanti sa kër, waroo am jot lijjanti Sénégal. Balaa ngay lijjanti Sénégal, da nga war a lijjanti sa kër ba mu ne cocc. Parce que bii mooy deuxième fois Mame Matar Gueye këram di am coow, rawatina problème doomam bu jigéen. Parce que nee naa leen benn jour dañoo toog ñun ñëpp gis ci réseaux sociaux yi Mame Matar Gueye daa di bind ne sénégalais yi ñëw leen wàlluma, sama doom dañ ko kidnappé. Dem naa police, police dafa liggéeyam. Bu ngeen ma jàppalewul du baax, parce que xeex bi ma nekk dafa bari ay lobby, lobby yóbbu nañ sama doom. Ñëpp génn ne ana doomu Mame Matar Gueye, ana doomu Mame Matar Gueye. Comme nag ñun am nañu sunu police nationale, te moom demoon na yégal autorité yi, rawatina police nationale, que doomam gis ko depuis démb. Police lu mu naroon def yëpp def na ko, mooy dañ lay laaj sa doom nu mu tudd, nu mu sant, ñaataat la am, numéro téléphone am. Police daal di jublu si liggéey bi. Ba police jubloo si liggéey bi, police localisé na doomam ci benn hôtel wala benn auberge de la place. Ñu gis Mame Matar Gueye génn di gën a accuser état bu Sénégal ne protégé wul ay citoyens, parce que doomam a ngi ni kidnappé nañ ko, te doomam rek la yaakaar. Dina doomam dañ ko kidnappé, police deful liggéeyam ba dinañ sànq doomam. Police def na liggéeyam te wax nañu résultat yi Mame Matar Gueye. Ñun police bañ defee sunu liggéey, gis nañ ni doomu Mame Matar Gueye bii muy ne dañ ko kidnappé, doomam googu kenn kidnappé wu ko, mu ngi nekk ak sagom. Fekk nañ ko ci benn auberge wala localisé nañ ko ci benn auberge, mu nekk magum jëmm jeex. Ñu yaakaar ni paa bi foofu la war a yem, war a jël kurus ak sajaada nekk ci jàq yeeg jumaa yi.
Paa bi foo ko fekk mu ngi ci Facebook beeg, mu ngi ci Twitter beeg, ba ci TikTok bi léegi am na compte. Léegi nag paa bi si boppam am na lu ko doy sëkk, parce que booy wax si ay doomu jàmbur ba ñëw tey nga teggi ngaana gi, ah, da ngay am lu doy sëkk nag. Bu comme Pape Mbaye fu mu daana léegi léegi naan ay xawma lan, mais paa bi dafa yàgg wax si Pape Mbaye. Donc bu sëñ Pape Mbaye ñëwee tey di wax si moom nag, ku wax sëñ Pape Mbaye dara tey da nga koy tooñ. Bu kenn génn naan way Pape Mbaye dafa yàqamti woon lii yëg, dafa asaar ne woon, déedéet. Bu doon ba mu gisee Pape Mbaye peut-être nekk si lu mu nekk, mu noppi woon comme yeneen paa yeeg yenn maire yi noppi, moom it bu teggee ngaana bi xëy na sëñ Pape Mbaye dina noppi. Waaye nag munoo jàpp doomu jàmbur plus de 10 ans di wax si moom, ba fuñ la invité plat Mu ngi wax si yow.
Ba tey mi ngi ma toog.
Léegi kooku tey mu teggi ngaana gi, ñu nekk kenn du ko ndawtal. Ah, dañ koy ndawtal nag, ku aaye wal sa moome. Yàlla dëgg la bëgg, parce que jamono jii nag moo ëpp ñëpp problème. Parce que Pape Cheikh Diallo, mais luy problème doom bu jigéen, doom bu jigéen dafa war a déggal papam, déggal yaayam. Xam nga doom bu góor sax day màgg ni je m'en fous, dem wuti këru boppam, dal boppam, wala papam may ko mu dem génn këru papam, looloy dëgg. Mais doom bu jigéen nekk xale bu am 25 ans, sa papa di woote diinolog ci biir dëkk, mooy gendarme, mooy général, mooy ministre de justice ak ministre de air sur terre. Doom boobu waroon na suturaal papam ba lépp luy lu ñàkk fayda ñu bañ ko ci dégg, ñu bañ ko ci gis. Looluy dëgg. Donc nag Mame Matar Gueye, jamono ji ak guddi yi moom am nga lu la doy sëkk mbubb ak tubéy. Même bu dee dégg nañu benn communiqué génne na ko ne mu ngi rafetlu liggéeyu gendarmerie di leen félicité. Ah, loolu rek la mën a def nag, parce que mu toon génn mukk ne mu ngi naqarlu dañoo comploter doomam, parce que dañoo jàpp doomam à flagrant délit. Ñu jàpp ko ak ñaari ñag, jàpp ko ak faram, du sax jëkkëram, amul jëkkër, far la am, muy jëfandikoo dorog. Te dorog boobu muy jëfandikoo ak di jaay, xale yi jigéen ñu bari si dëkk bi yooyu la ñuy jëfandikoo. Ñooñu la seen yaay di toog ci TikTok bi naan Kaliphone gën a bon ci Sénégal ak Pape Mbaye. Te xale jigéen ñu bari jamono ji jàpp nañ leen ci kaso bi, dorog la ñuy jëfandikoo. Dorog mooy ndeyu ñaawteef yi, lu bon la. Donc encore une fois, yàgg naa leen ko wax, boo jëlee benn baaraam di ko joxoñ nit, ñett yi yépp si yow la nekk. Moo tax bàyyi leen di joxoñ nit. Pape Mbaye nu mu bonee, Pape Mbaye nu mu bonee, yaa ngi koy joxoñ benn baaraam, waaye boo seetloo ñett yi yépp mu ngi jublu si yow. Sa biir kër am na ku gën a bon Pape Mbaye, dama lijjanti loolu. Loolu la say baaraam bi di wax. Joxoñ ma, yow mi nekk sa kër toog, joxoñ, joxoñal. Xam nga yaa naan Kaliphone, mais xoola sa ñett baaraam yi. Yow benn nga joxoñ Kaliphone, benn nekk si Kaliphone, mais yow ñett yi mu ngi ci yow. Te sénégalais ñoo tàmm loolu, dañuy toog naan Kaliphone moo bon, Pape Mbaye moo bon, kii moo bon, kee moo bon. Fekk yow sa papa lu muy def bu feeñoon nga noppi, sa yaay lu muy def bu feeñoon nga noppi, sa sœur lu muy def bu feeñoon nga noppi, sa tante lu muy def bu feeñoon nga noppi, sa jarbaat lu muy def bu feeñoon nga noppi. Xam nga ñun moom si réseaux sociaux la ñëw, dañoo ne fàng ñun danoo feeñ le, mooy ay saaga ngeen di dégg, ay waxu kaa ngeen ne ñun danoo bon. Mais ay bu nu xoolee auberge Sénégal yi, seen tante yi fay dem ak seen bàjjen ak seen doom yi, seen jëkkër yi, tama du leen ëpp buum de. Ay bu ñu xoolee ci baar yi, naan katu sàngara yi, ñii seen papa yi di dem ci baar yi di guux sàngara di jël ci caga ji, di ngeen noppi de. Ay ñii bu ñu xoolee ngoon bu jot ñu arrêté taxi dem ca ponte di jaay seen bopp, seeni ay doom lañu, di ngeen noppi de. Ñii bu ñu xaaree ba ngoon ñu jël ay paakaaki jaas yi dem ci dëkk bi di agressé ji, di ngeen noppi de. Donc ne jugez pas les gens. Te sénégalais moo gaaw juger nit. Man de yàgg naa ci réseaux sociaux, maa ngi fiy def ay ati at, ay junni nit di ma seetaan, sama àdduna yépp mu ngi ci réseaux sociaux, ñëpp gis nañ ma. Waaye tey jàpp nañ ne Kaliphone moo gën a bon ci àdduna.
Boo demee ci kaso bi fee, jàpp nañ fa ku rey nit, kooku dañ ko noppil. Jàpp nañ fa ku détourné ay milliards, kooku dañ ko noppil. Jàpp nañ fa kuñ fa jàpp ki doro ki doro, kooku dañ ko noppil. Jàpp nañ fa jigéen mu ëmb yàq biir bi, kooku dañ ko noppil. Jàpp nañ fa jigéen bu jur ba pare sànni si poubelle bi, kooku dañ ko noppil. Jàpp nañ ay ustaas yi tëddee ay xale, ñu tëj leen plus de 20 ans, ñooñu dañ leen noppil. Jàpp nañ fi wala dégg nañ fi ay soi-disant kilifa diine di audio ay jigéen, jabaru jàmbur, di leen naan sama awra bi moo gën a rëy sa awra jëkkër, dañ leen a noppil. Moo tax souvent man damay def lu ma saf. Bu nit toogee ne Kaliphone moo gën a bon ci àdduna, ma ne ko waaw, parce que àndoog Kaliphone rek. Waaye boo xooloon sa biir kër, ñu gën a bon Kaliphone a ngi seen biir kër toog. Xëy na Kaliphone day ñëw def fii maa tey, man damay man na ba tuuma te li may def gisuma lu fi bon. Débat day am, ñu andi ko sur la table, ñu débat. Moom ngeen di gis Observateur bind, moom ngeen di bi journaux yi bind, moom ngeen di gis YouTube bi Ahmed Aïdara toog fi fii, Pape Cheikh Diallo wubi la, Djiby Dramé wubi la, yooyu ngeen di dégg. Te ñooñu dañ leen a noppi lay et yet. Nga jékki-jékki Pape Cheikh Ahmed Aïdara jékki-jékki naan tës, Mansour Diop ne ko tësu tay bi dañuy dem Caaroy, mayga bi moo tëddee doomu surga bi. Loolu da lañu yàgg dégg. Nga jékki-jékki ñëw RFM dégg Aba naan xalaas, naan moodu moodu bi bitim réew la nekk, jëloon këram di tabax, maçon bi ëmbal jabaram. Yooyu da ngeen di dégg, yooyu yëpp du ngeen di wax dara. Mais bu benn Kaliphone ñëwee toog fi ne gars yi kaa bi tey Pikine la xewee, maire bi moo lekk natt bi, ñu ne Kaliphone day xaawi gor, day xaawi sutura. Gars yi ah attention de, kii de dafa sàcc, Kaliphone day xaawi sutura. Ma leen di koy fàttali bés bu ne di ko waxaat, bu xaawi sa sutura amee ci biir Sénégal, police la njëkkee ak gendarmerie ak tribunal. Parce que nit day ñëw sàcc ab portable bu 20 000, portable bu 20 000, ñu ñëw yóbbu ko commissariat Grand Yoff, summi ko dugal ko ci gris yi, fanaan loo ko fa 2 jours. Waa koñ bi yëg ne jàpp nañu diw, xaawi sutura ngi noonu. Deeta waaye ñu jébal ko procureur, ñu def ko mandat de dépôt, ñu andi ko tribunal, juge toog, procureur toog, avocat toog, journaliste toog, ñoom ñëpp ñu toog. Ñu Mamadou Ndiaye présent, sa papa nu mu tudd? Daouda Ndiaye, waaw. Sa yaay Kumba Diop, waaw. Ñaata jabar nga am? Benn. Ñaata doom? Juróomi doom. Dañu la andi si penc mi fii da nga sàcc téléphone sàngam, yaa ko sàcc wala sàccoo ko? Xanaa loolu du xaawi sutura devant tout le monde si téléphone bu 25 000? C'est-à-dire sénégalais yi buñ la bañee, bañ nañ la rek. Ñun de loolu la ñuy def, dañuy ñëw fii ne am na ku triandé benn moodu moodu bu triandé, am na benn faatu baatu buñ triandé, am na ku jaay oto jàmbur. Loolu lañ fi nekkee. Parfois ñu rataxal nit, saaga ñu saaga ndeyam. Mais sénégalais yi bëri tey ñoom Kaliphone ñoo gën a bon. Te boo demee léegi journal bi si kanam tuuti, journal Observateur, xaw ma beneen journal bi nu mu tuddati sax, xaw ma Révélation la tudd, xaw ma nan nu mu tuddati sax, ray leen ma. Si kanam tuuti mu génn 1 heure du matin, day def à la une naan Mamadou Diop moo engrossé Libération. Merci, jërë ngeen jëf. Libération si kanam tuuti, dem leen seetaan. Day jékki-jékki bind na chef de quartier Pikine Nord jàpp nañ ko, moo ëmbal benn xale. Pourtant sénégalais yëpp a koy liir, ba ci président de la République ñëppay noppi, te pourtant mu ngi xaawi sutura. Binduñu démb ne auberge ba ca Bignona, benn waay bu am xaw ma ñaata at moo tëdd benn xale bu jigéen mu dee foofu. Du tax suturaaluñ kooku, mais duñ wax de. Mais bu Kaliphone ñëwoon ne gars yi kaa bi Bignona benn waay moo dee ci auberge, ñu naan Kaliphone dee leen suturaal nit ñi, yéen bàyyiwu leen sax ku dee, dee leen suturaal nit ñi. Et pourtant loolu ñu ngi koy bind ci journaux yi. Foofay Sénégal. Moo tax man moom mooy comme man ma koy waxee rek, man damay wax lu ma saf, lu ma sentir wax dama koy wax. Bu ma paree dem. Ñi la bañ, bañ nañ la ba yowmal xiyaam. Boo ñëwoon sax di wane ne yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi génne asak, dañuy ne sa julli bi eggut Yàlla. Moo tax man moom damay nekk si lu ma saf. Donc sëñ Pape, xam naa ne bu ñu génnee si cas bi dinañ ci ñëwaat, ñu jublu si kaawu Nabou Leye.
Waaye déedéet, maa ko tijji, dama koy tëj.
Waa, ñëwal après ñu, parce que les 2h30, parce que war na ñëw si Nabou Leye bi. Après ñëw tamit si affaire Amérique beeg yooyu.
Abbaari Gueye, Abbaari Sarr, Abbaari Massayer Njéeme Konko Gueye, Abbaari Mamati Gueye, maa la tudde woon Mamati Gueye, doomi Allaaji Abbas Gueye ji Ak ajaratu Faat Jaañ mu baax mi, ajaratu Faat Jaañ mbokkum ndeyam Alaaji Basiru Jaañ, sëriñ Ndakaaru bu baax bi mi ñuy jooy te noppeeguñu, mbokkum ndeyu ma du Jóob Muse, baayu Ablaay Matar Jóob, Marème Jóob Maxtaar seen yaay, Marème Jóob Maxtaar, Faatumata Jóob, Mariyaay Ndooy, Banday Ngoone Sano, Ndumbe Sise Kati, Mbayang Sise Kati, Aana yaay Kumba Njaay, Kumba Njaay Aana ak Gàmmu Njaay Aana ak Sekk Njaay Aana. Faat Jaañ sa yaay, Marème Jóob Maxtaar yaayam, Marème Jóob Maxtaar, Ibrahima Jóobay baayam, Amadou Farimata sa maama nga daanu kebe ga ca Jolof, Farimata ak ma jigéen Yaasin kuram bi saanay seen yaay, yàq yaay Baaba Jaañ, joori Koddu borom ndimbi meeg, joori Koddu borom wasikaal, maam Mataari Pend jigéen mi ci betuwaari Ndakaar yooyu, maam Mataari Pend jigéen mi ci maam Mataari Mbay Jaañ. Sa maama may Alaaji Malik fii mu def juwaa ji ci zawiye Alaaji Malik bi ci mbot. Sa maam, maam Matar Gueye, yàqkatu xeet bi, maam Matar Gueye mi génn xeet. Sa maam moo maye jumaa ji ñu def jumaay maam Alaaji Malik. Sa maama maye jumaa ji nekk ci William Ponty. Dama ne maam Matar Gueye, nga bokk fu baax, juddoo fu baax, yàq sa famille. Tey dëbb nga sa famille ba mel ni sungu fu suuna. Yaa génne sa doom Faatu Bintu Gueye mu nekk lesbienne bu mag a mag ci diggu nga yéen. Laa ilaha illallah, salaamun xawlan min rabbi rahim, la xawla wala quwwata illa billah. Kubbu fuut, subbu fuut, xuur bu fuut, jugum fuut, calamun fuut. Sa doom def na lu rëy, lu njaañeen mësta def, lu njóobeen mësta def, lu ngëyeen mësta def. Lesbienne, yàmbaa, di yey grain yi, simakaani. Sa doom simakaani la doon tux, simakaani la sa doom doon tux, di yey grain yi. Maam Matar, dëbb nga dëkk bi. Bës bi nga doon wut nag, Yàlla may na la ko. Laa ilaha illallah. Yow de, Kader dina la gën demin, Jibi Daraame dina la gën demin, Pape Cheikh Diallo dina la gën demin, ndax ñooñu seeni coow fay na. Waaye yow, màggalu 2026 bii ak gàmmu 2026 bii, journaliste yëpp yow la ñuy màggale ak chroniqueurs yi. Mame Matar, da ngay xam ne yow bari woo soppe. Maak yow a yem di, maak yow a yem. Biir Sénégal bari wuñu fa ay soppe. Ñu ngi xaar dara nañu ko bee Sénégalais yi sàjjal ñu. Mame Matar Gueye, bu subaa dinañ la revue de presse. Allah naa kira. Mame Matar Gueye, chroniqueur yi dinañ la chronique. Mame Matar Gueye, dinañ la dugal YouTube, di nga dem Google, di nga dem Instagram, di nga dem TikTok, di nga dem Twitter, di nga dem Viber, di nga dem Tango, di nga dem fu ne. Dinañ la yaar yaare ba nga mel ni dinjeeri xew. Léegi nag damaa bëgg nga woo sa doomu ndey yi nga xam ne bi Sénégal di tànn ñu baax pour def leeni xarit, bi Sénégal di tànn ay nawle, bi Sénégal di tànn ay nit ñu riis, bu Sénégal di tànn ñu am personnalité di ànd ak ñoom def leen àndandoo, yow nga dem tànn dof yeeg tuxkatu yàmbaay. Woowal Pawlish Mbaye mu ñëw nàmpal la, nga woo 10 000 problème mu ñëw sàng la mbàjj, ndax ñoo ñooy sa nawle ak Karim Xrum Xàq dof bi. Woowal Pawlish Mbaye sama rakk ji, nga woo 10 000 problème tuxkatu yàmbaa bu mag ba, nga woo Karim Xrum Xàq mi ci bëtu sewi mel ni bouton, ndax ñoo ñooy sa nawle. Ñooñu nga woo sa kër, dajale leen, jox leen carte membre, ne leen yéen a may xeexle. Woo leen ñu ñëw, tabaar fa kàlla macha Allah, toog, ñii di la nàmpal, ñii di bës sa bopp bi, ñii di bës sa ween yi, ñii di borom ca susu ween yi, ñii di la firi sa nguuka yi, ñii di la ràbbal sa tànk yi, nga tëdd ñu lay jam comme tukulóor buy jamu, ñu jam la jamu tuñu suuf te bul jam tuñu kaw bi, ndax xam naa ne ku am problème ku ne sa xel mi day dem. Antan nañoo jam sa tuñu suuf bi, nga ni leen jam leen tuñu kaw gi. Ngëya ku ayewal sa moome, lii la la Kaliphone wax. Lii nag leçon la pour bépp koo xam ne yaa ngi topp doomu jàmbur yi nga jur ak ni jur mettee, nga wësin sa doom na nàcc ci kawam, jël sa doom muy def lu bon nga làq ko, dem fekki sa nawle jigéen wala sa moroomu góor bu jur comme yow, Nga jël doomam di ko toroxal, làq sa doom. Lii leçon la pour yéen. Lii dal Mame Matar Gueye, li tax mu nekk leçon, léeg-léeg da ngay topp doomu jàmbur, di leen juger, di leen xas, di leen wax lu bon ba fàttee yar say doom. Ndax doomi Mame Matar Gueye mi ngi naan sam papa ngi tudd góor jigéenu jàmbur yi, sam papa ngi tudd lesbienne jàmbur yi, sam papa ngi sonal doomu jàmbur yi, man sam papa amul sama temps, xaaral ma dem def lu ma neex. Parce que Mame Matar Gueye tey bu fokki soon su doomam, su bàyyi woon doomu jàmbur yi, xam ne ñooñu dañoo am ndey am baay. Mame Matar Gueye su bàyyi woon doomu jàmbur yi muy lijjanti, lijjanti doomam bu jigéen boobu nga xam ne ñaar la ko Yàlla mayoon, muy kenn ku góor ak kenn ku jigéen. Kenn ku góor ki nag la mu def ba xale bi dee, loolu waxoon naa ko fii ci TikTok bi, dootuma ko waxaat. Waaye Yàlla jox la benn doom bu jigéen, nga jël yow sa doom bu jigéen bàyyi ko dem di fekk doomi jàmbur yi. Ràngu dafa am yaay, te ràngu yaa ko tëj ci kaso bi. Keneen ak keneen dañoo am ndey am baay, te yaa leen tëj ci kaso bi. Boole koog nag saa boo ci tëjee nit, ñëw toog musóoru mel ni accaawele, sa kanam gi mel ni kama woyaloon mama mami Cobra nday sekk signature. Nga toog jàkkaarloog télé yi, caméra yi tiim la, li ngay ñàkk fayda mel ni ku teggi nattu reetaan. Booy wax doo ci boole fulla, doo ci boole fayda. Journaliste yu dof yu manqué yi dëkk la micro bi, sa mbokk yu jooy nañ bay bëgg a dee, nga manqué. Manqueel nga yéen, manqueel njóobeen, manqueel njaañeen, toroxal sa famille. Mia Guissé mi nga topp la jël ko wit ba buñ leen jàppee indil leen problème, nga toog tàkkaarloog télé yi. Tey ñooñu nag nga toogoon seen yaay yi di jooy, tey seen yaay yi dañuy ree. Tey yaayu Mia Guissé tey mi ngay fecc o njileta njile, o njileta njile, o njileta njile, o njileta njile, o njileta njile. Yaayu Mia Guissé ngay fecc loolu. Casamance ga mu sëyi woon ca joolaay, ñu ngi koy tëggal bin bi ndapax bind bi ndapax bind bi ndapax bind bi ndapax bind bi ndapax, ñu ngay jàmba doon. Yaayu ràngu ñu ngi ko tegal Rihanna, work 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 ki mi nem go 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 go, mi ngay tuwat. Koo tooñoon rek yaayam a ngay tuwat. Yaayu Waly Seck fa mu tëdd ci biir bàmmeelam ba, malaaka yaa ngi ko tiim naan ko ndokkale ko ca àjjanay firdawsi ga mu ne, ak magi Waly Seck ak bàyyi Waly Seck. Yow nag tey Iblis a ngi sa biir kër toog. Iblis mi ngi toog sa biir kër, ànd ak gàngoor yi, indi sabar yi, indi tama yi, indi ndaw ràbbin yi, indi lébu yu dof yi, indi gumbekat yi, indi ñooñu nga xam ne bu teeru jotee, mooy fi lébu fecckat yooyu nga xam ne bu teeru jotee ñu solal leen ay yére, ñu mel ni ay supome, ñu defal leen ay rosa ki maquillage, ñu takk ay nguuka di ndaw ràbbin ci naaj bu tàng bi, seen poqotaani di xeeñ, ñu naan ki dëgg ren deexin di teg te ren dëgg deexin di teg te tëggit ren deexin, mooy meeru lébu yu dof yooyu ñuy fecculoo. Mooy yéen a ngi xam bu teeru amee wala programme wala làmb, meeru lébu yu dof yooyu di sol téeméeri ndoket, teg ci ay grand mbubb di fecc feccu lébu yi, te buñ paree ku ne 200 lañ lay jox nga ñibbi. Yow nag Iblis a ngi lay indi loolu ci sa biir kër. 10 000 problème toog tëdd ci sa weeni, Pawlish Mbaye nekk ci sa bopp bi, Karim Xurum Xàq jël jam bi di la jam ci sa tuñ yi. Yaa ko sombi, yaa koy naan, dootoo ko defati. Yow amaguma sa temps parce que maa ngi Dubaay te damaa noppaliku si, te fi mu nekk nii damaa ñëw jënd si jaaro bakken yi xale yu jigéen ñi. Suba laay jëli ji jaaro bakken yi, commandé naa jaaro bakken yi. Jaaro bakken bu ne 150 dollars, mooy jaaro bakken bu am peru jamaa, per mooy per bi tamit lang, te nga xam ne jaaro bakken bi da nga koy def, mooy bu rond bi nga xam ne da nga koy dugal rek tëj ko, muy jaaro bu rond bi, mooy bu rafet bi te Maam Ndiaye Savon di ko takk ci bakkan bi. Maa koy jaay 150 dollars, 21 carats or pur. 50 paires laa ci jënd. Bee passé jëndoon naa 50 paires mu jeex, commandé naa ko tey, dem naa ba fay ko. Lalal basañ yi nag, bee passé li ma ci jëndoon dafa bari, moo tax ma dem ba Allemagne, Allemagne yi naan ma foo jëlee chaîne yu bari yi. Léegi lalal basañ yi, 10 lalal basañ laay def ak 10 caw sa xiir. Képp ku ci bëgg rek message ma. Parfum yi nag moom bu subaa dinaa leen indi live bi, tegal leen parfum yi. Parfum yi moom ñëwaat naa, looloo ma indi, ndax parfum yi ma indi woon dafa jeex. Léegi nag sàll ngaari lam toor da buur géde, ñu dellu ci, ñu commencé waat, ñu ñëwaat ci next cas. Tey Dakar na door paa la, Dubaay na door paa. Maa ngi nii teg boolu xaal. Su ma ñëwee Dubaay damay bari wax ndax damay am temps. Dew ma ngénte, dew ma takk, damay tëju rek di lekk kanaan. Waaw.
Siifal ci beneen cas bi ñu ñëw. Boo paree ñu wax ci lem fii. Waaw, mën maîtriser ëpp doole. Gaynde yee jàmbaar yi.
Waaw, sunu sponsor officiel.
Barke
Xam ngeen ni bés bu ne ñu wax leen ko, macha Allah, sëñ Pape Mbaye ambassadeur u Lemfi la.
Nicaragua jël leen place, ma ni Nicaragua jël leen place, maa ngi ñëw seen digganteeg bébé Binta ak Fallou tiktoker ak Nicaragua, maay àtte xeex bi parce que samay doom ngeen te maay seen bàjjan. Jël leen place ngeen toog. Ku am mbokk mu ne Nicaragua, partage ko laay bi mu ñëw toog, ma àtte xeex bi.
Acca, ñu ngi siy ñëwaat léegi. Gis ngeen lii mu affiché nii mooy Lemfi. Lemfi nag, bu ngeen ko gisee, application la boo xamante ni mën nga ko télécharger sa téléphone, rawatina yow mi nekk bitim réew.